Waa ñii ñooy daa def Serigne Jili bi jóge Touba Kër Wele. Dégg ngeen ñuy wax laay laay la laa Serigne Jilee baax. Aca sikar leen, Serigne Jilee baax, Serigne Jilee baax, waaye Serigne Jilee baax. Ndeysaan, daayira bii nag booy wër ay gor di wër ay jàmbaar, da nga jàpp daayira bii Touba Kër Wele la. At bu jot nii la ñuy def, gaare seen oto yi, def seen délégation bu am solo, ñëw jébbal ko Serigne Jili Mbàkkeem Serigne Sidi Muxtaar, jàmbaar yi Serigne Touba ji nga xam ne si ni ci liggéeyub Serigne Touba bi rek ci la nu woo. Serigne Jili nag wax naa ko léegi, neex naa àndal, ndax Serigne Jili boo ànd ak moom mu wan la ni liggéey la Serigne Touba. Serigne Jili boo ànd ak moom mu wan la ni kenn la borom Touba. Loolu moo tax daayira bii am na nu fulla. Cheikh Abdoul Khadir Mbacke, jàmbaar ji nga xam ne si ni demam Makka, siyaare ji na maamam Seydina Muhammad, siyaare ji na maamam Rasulillahi, boolewul dara ki wax, liggéey dan xam ak jaamu Yàlla. Cheikh Abdoul Khadir ñu fekk ko ci kër gi nga xam ne si ni nag fi leen ko fekk, kër boppam gi, waaye kees gi nga xam ne si ni nag moom.